Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu nu sante Yàlla subhaanahu wa taala ba noppi, julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dellu si di wax jërëjëfati Serigne Touba, est-ce que borom Touba Jaara maam Cheikh Ibrahima Fall Lampa muy dina. Mbokk yi, yéen ñiy baaxoo di seetaan seen site internet bi di Tabara TV, seen xarit seen soppe Serigne Fallou Zikrullah mooy indi seen émission bu màgg bi di ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall Lampa muy dina. Waaye tey nag ma dalal ndaanaan fekk ci ko muy kan Serigne Adama Fall Zikrullah. Waaye balaa ma ko jox kàddu gi, damay jàll ak ki nga xam ne moo fi bàyyeekoo di sunu kilifa muy sëñ Bassirou Fall Alxuraan, di ko ñaanal Yàlla na daje ngërëmal maamam, Yàlla na sunu borom teeru ko te tere ko bi jaay sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon sëñ Adama Fall, ñu ngi lay nuyu di la jox kàddu gi, di la bàyyi rek nga nuyoo mbokki soppee téléspectateur yi.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar baax, di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm ak taw baax. Di wax ne lii moom bëgg nañ si lool, ndax yow muy def émission bi di Sëñ Fallu, ni ngi bëgg si lii baax a baax, ndax man ak yow du tey, démb la. Noo ngi siyaare bu baax a baax waa site internet bi nga fi àndal muy Tabara TV. Ñu ngi leen di siyaar baax a baax, di wax ne Yàlla na dem ba nekk télévision.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Siyaar bi moom xam naa ne dañuy bàyyi ba si kanam rek ñu siyaar ñëpp rek, ndax gaa yi ñu àndal bari na te danañ lim par benn par benn. Bu ko defee kon ñu jublu si nga xam ne mu daal di doxal moo wéy.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Adama Fall, kaddu gi am na solo ni nga nuyoo soppee ak mbokki téléspectateurs yi lay bàyyi xel. Ba tey dañuy dikk si sëñ Adama Fall rek, bëggoon nañoo xam tey jii sëñ Adama Fall mooy kan. Bon doon wax sëñ Adama Fall fan la dooree sikar, ak ba xam say da ngaa ñëw fekk say waajur di sikar, wala da ngaa ñëw rek mu nekk loo xam ne aussi da nga ko bëgg nga ne si, wala lan la la dikkee.
Waaw, daa nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla luñ bëgg la. Te doomu aadama lépp lu mu bëgg rek war na koo jaral. Barke Cheikhul Khadim. Ngir bari na loo xam ne tey daa am koo xam ne dañ ko gis muy tudd Yàlla mu neex nu. Ñu topp si di ko déglu. Ba tey ji mu nekk loo xam ne lu ñu bëgg la. Waaye biñ juddoo fekk nu sunu baay di sikkar, fekk nu sunu yaay di sikkar. Waaye nag ñoom dañoo nàmpatal si yoonu murit. Ba biñ juddoo daal fekk nañ sunuy mag di kuréel xasida. Waaye mel na man la si Yàlla baaxee may tudd Yàlla moom. Loolu moom Yàlla def na ko.
Macha Allah, si leeral yu am solo yoo nga xam ni leeral nga ko mbokki téléspectateurs yi. Waaye ba tey duñ la bàyyigum, ndax kat ku xam sëñ Adama Fall xam ni wax dëgg Yàlla ku mën tudd Yàlla la, ku mën li muy def la. Sëñ Adama Fall, ñaata single la génnagum ak lu mel ni clip yi?
Single yi ma def bari na. Waaw, bari na, bari na. Def naa daanaka ñetti single. Def naa album sax. Def naa ñaari yoon album, doo ko def ñaari yoon single. Bu nekk ñaari son laa si way. Waaw, bari na loolu moom wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, Serigne Adama Fall, kaddu gi am na solo wax dëgg Yàlla, ñu lay jaajëf. Nga xam ne jamono ji sikar si doy na waar, doy waar goo xam ni boo si nekkee di nga dégg lu nekk, te tamit aussi di nga si jànkonte lu nekk, ndax kat maam Cheikh Ibrahima Fall Lampa muy dina mbiram du caaxaan. Kon daanaka boo si nekkee da nga koy sellal jubal ko. Sëñ Adama Fall, est-ce que loolu noonu mu ngi siy dox bu baax di si tamit teg ñi nga xam ne ñoo koy bàkkal si yoon woowu?
Waaw, loolu mënut a ñàkk, ndax yoon wu baax ku si nekk moom faaw nga jéem a orienté sa bopp ba baax. Te baax rek moo am solo.
Ndeysaan.
Barke Cheikhul Khadim, fii lu fi waay ñot lu dul baax moom daanaka da ngay perte fii, perte fan jëm.
Ndeysaan.
Moo tax saa su nekk déggoo li ma wax, dama ne la dañoo judd suñuy waajur yam yar nu si yoon wi. Ñu màgg si yoon wi. Daal di topp yoon wi. Kon nag saa su nekk loolu rek moo nu war. Kon nag yoon wi nag moom mënut a ñàkk, ndax daanaka li may wax rek du yoonu Baay Faal rek, waaye lépp lu waay nekk. Maanaam mënut a ñàkk ay critique, mënut a ñàkk ñi bëgg ñi bañ. Waaye nag loolu mooy lay pousser ba ñi bañ nga di jaa di takk sa laxasaay ba mën a teg sa tànk fi nga bëgg a yegg. Ndax wolof danaan ku ñëpp tifli nga tooy. Waaye nag ku ñuy séntu si gaalu xaj buñ la fa fekk daal ngay lekk.
Ndeysaan.
Loolu moo sëpp solo.
Waaw, macha Allah, loolu am na solo. Ku ñu fekk si gàllu xaj la fekk nga dugal sa loxo di lekk dafay am solo. Kon sëñ Adama Fall, dañuy def lu dul bàyyi la rek nga yëkkatil ñu turu Yàlla wi, bu ko defee soppee ak mbokku taalibe yi bëgg. Bismillah.
La ilaha illallah Fall. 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 Ci Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Illallah yaram be illallah Fall. Ma Cheikh Ibra fu la góor di dabe dan la ilaha Fall illallah Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Fall Yàlla, Fall Yàlla, la ilaha illallah. Amdi Moodu Mustafa Cheikh Baye Góor doome Amdi Moodu Mustafa Fall Cheikh Baye Góor moo doome borom ba la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Ibra Fall la ilaha Ibra Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. La ilaha illallah la ndeysaan la Ibra Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Jalla jalaaluhu la ilaha illallah Ibra Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Mudu Mustafa Cheikh Baye Góor Ibra Fall la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall. Ibra Fall
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Serigne Adama Fall Zikrullah. Macha Allah, sunu xol sedd na wax dëgg fa Yàlla. Ku déggee ni nga tuddee Yàlla xam ni wax dëgg Yàlla yëg-yëg nga ko defee. Ah sëñ bi, lii neex na de.
Dañuy jéem rek.
Macha Allah, li nga jàng boo nu doon wax mooy lan? Lan nga ñuy wax?
Waaw, dañuy jàng ne mooy Sam Fall moom. Te c'est la maam rawee ñëpp. Muy baatub Yàlla yi.
Ndeysaan.
Loolu nag mooy li ëpp solo. Ndax daanaka tudd Yàlla rek moo am solo. Barke Cheikh Khadim. Moo tax saa su nekk daal bu ñu tijjee rek dañuy tijjee Sam Fall.
Ndeysaan.
Ndax nag mooy yoon wi.
Waaw, macha Allah, Serigne Adama Fall, lii mooy Sam Fall. Ku ko dégg xam ni mag njëkk ñoo ko doon jàng, ku si mel ni sunu baay Baara Mboup, di ko ñaanal Yàlla na sunu bom teeru ko te teral ko moom it. Di jàmbaar lool si turu Yàlla wi, dëkk sa fe nga xam ne mooy jàmm gën. Ñu ngi koy ñaanal moom bu baax a baax, sunu borom teeru ko mu daje ngërëm Sëriñ Tuubaa. Ba tey dañuy ñëw rek si Serigne Adama Fall, ñu bëggoon xam Serigne Adama Fall, ndax dañuy faral di dégg sa kàddu Sëriñ Udoot Modou Moustapha Fall. Tey bon doo wax sa digganteeg Sëriñ Udoot Modou Moustapha Fall, tey lan nga ñu wax?
Waaw, loolu moom lu yaatu la, ndax daam mi toog si cool bi mat na si seede.
Ndeysaan.
Ndax daa bari fu ñu jaar ak moom. Muy sunu sëriñ, di sunu baay. Daan nañ dem sax bam naan ma: "Adama, yow moom duma sa sëriñ, sa baay laa."
Ndeysaan.
Barke Cheikh Khadim. Mu wax ma, ma gis. Mu defal ma, ma gis.
Cey.
Te li ma gis, li ma gisagut laa gën a gëm. Ngir daanaka teg nañu si yoon woo xam ne daanaka bu ñu fa jaaree rek, jàpp naa ne lépp lu ñu bëgg si tur Yàlla dinañ ko am. Barke Cheikh Khadim.
Ndeysaan.
Sëñ bi nag mosut a bëgg loo xam ne lu ma metti la. Lu ma neex rek la daan wër.
Cey.
Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan.
Di ma teg si yoon.
Ndeysaan.
Di ma xamal ne nii la ak nii ak nii.
Macha Allah.
Moo tax loolu daal loo am solo la.
Ndeysaan.
Moo tax sama diggante ak sëñ bi lu yaatu la. Lu yaatoo yaatu la te daa mat sëriñ daal. Cheikh Abdoul Fall ku mat sëriñ la. Lii lépp nag moom la.
Cey.
Yal na ko Yàlla yokk ay leeram.
Amiin barke Sëriñ Tuubaa.
Te taas ñu si ay barkeem daal.
Amiin barke Sëriñ Tuubaa. Amiin barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, ndeysaan, kàddu googu ku ko dégg xam ni yëg-yëg lay waxee si digganteem ak Sëriñ Udoot Modou Moustapha Fall. Koo xam ni Adama Fall xam Sëriñ Udoot, foo fekk Sëriñ Udoot gis fa Sëriñ Adama Fall. Mu nekk loo xam ni mbégte la, ñun ñi xam nañ si dara, teg nañ si suñu bët. Waaye ba tey dañuy ñëw rek Sëriñ Adama Fall, ndax yoonu ndaw daanaka gaawul. Sëriñ Adama Fall nekk si kas, nekk si turu Yàlla wi, digganteem ak waajuram yi, Sëriñ Adama Fall, nan nga jàngatee loolu bi nga dugg si turu Yàlla wi, lan nga si jànkonte si diggante boobu?
Waaw, déggoo li ma la wax, nee naa la am na loo xam ne mënut a ñàkk metti. Yoon yëpp la. Boo duggee si dara bëgg ko rek, metti gi moom mënut a ñàkk.
Ndeysaan.
Waaye nag dañuy sant suñuy waajur baax a baax. Biñ juddoo fekk leen si yoonu murit. Moo tax ñu leen di sant.
Ndeysaan.
Ndax ñoom lépp ñoom la, barke Seexul Xadiim.
Cey.
Maa ngi ñaan si kàttanu Sëriñ Tuubaa. Moom loolu moom, bu fi ñëw tamit dama koy ñaan.
Ndeysaan.
Moom maa ngi koy ñaan si kàttanu Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Moom Yàlla na siyaare ji bayti laay balaa yàgg dara. Muy sama waajur bu góor. Moom day sama lépp.
Ndeysaan.
Day sama féete, di sama lépp.
Cey.
Barke Seexul Xadiim.
Ndeysaan.
Loolu Yàllaa ko def.
Mu ngi koy ñaanal gudd fan rek ba fekkee suñu njariñ dooley maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Ndeysaan, amiin amiin, bàkki borom Touba. Ba tey nii rek lañ leen toppalee seen émission Ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba tey duñu jeexal, dañuy ñëwaat rek si nga xam ne mooy diggante Maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba. Nga xam ni ku nekk xam ne Maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy dem Serigne Touba jot na fa fekk ay nit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñëwoon na sëñ bi, waaye boobu kenn jébalagul, moom mu ñëw jébalu jiitu fa. Fekk nañu ko fa jiitu daanaka, waaye moom daa ñëw rek daanaka mel fa noo xam ne kenn melu ko fa. Tey lan nga ñëw wax si diggante ak Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, loolu moom lu yaatu la. Maanaam mbiru bitti bi rek la ñuy gis, waaye mbiru biir bi kenn du ko xam. Ngir Cheikh Ibrahima Fall moom day kenn ci jaam ñi.
Ndeysaan.
Mat gi man nag moo waral loolu tey mu am ko. Mooy li may wax rek sànq, mooy bëgg gi. Dem na ba jamono Sëñ Tuubaa ne ko Cheikh Ibrahima loo xoolate yaay borom.
Ndeysaan.
Mu ne ko Mbàkke muuruma samay bët ba duma gis leen lu dul yow.
Ndeysaan.
Mooy bëgg gi.
Ndeysaan.
Waaw, bëgg gi daal moom solo.
Ndeysaan.
Lépp lu waay nekk rek bu ko bëggee gis ci njariñ.
Ndeysaan. Macha Allah, waaw, noonu rek la, noonu rek la, lu waay bëgg moom boo si nekkee rek gis si njëriñ. Nga xam ni ba muy ñëw sëriñ wi mu ngi dégg malaaka yi di bàkk xiin saaras naan ku fi njëkk a gën, ku fi njëkk a gën, mu ne ah doom xanaa foofu kenn new fa. Bi mu demee ba mu yàgg déggaat ñuy bàkkaat xiin saaras naan ku fi bëgg a jëfa gëm, bëgg a jëfa gëm, mu ne ah doom am na ñu fa nekk de waaye jëfagun. Waaye ba mu demee ba si biir kër ga sa la déggee malaaka yi di bàkkan xiir saaras naan fu waay yem yaa fa yem la sa bopp. Tey nga gis Maam Cheikh Ibrahima Fall yooyu yëpp nga xam ni def na ko ngir sëriñ bi. Nga xool ni xii ni ñuy bàkk Maam Cheikh Ibrahima Fall teg na ko foo xam ne du ay caaxaan, du foo te kenn du si nekk sax di def na ko si noonu. Xii ni boo koy bàkk war ngaa Yeesu ak njàpp, war ngaa seet foo toll ba ku la gis naw la, yor comportement boo xam ku la gis naw la, ndax kat da nga composé ñett yu dee di ko tëgg. Bant bi ñetti xiin gi da doon dund waaye daa dee, der bi da doon dund waaye daa dee, galañ gi da doon dund waaye daa dee. Tey ñi koy tëgg est-ce que jëluñu, waruñoo jël bi seen matuwaay yoo xam ne képp koo xam ne ñëw nga ci xiin yi te comportement ba nga mel doy na waar, ñu arrêté loolu la wala ñu jox la nga jàpp ba pare toog tee xiin yi, est-ce que jotul ngir ñoom nga leen si taxawu boobu si côté boobu?
Waaw, Yàlla dimbali ma ba ñi may àndal moom kenn du si def ndakk su du noonu. Ndax nag man nag am naa fulla joo xam ne su may ànd yow nga am noo xaw a mel te bokk nit yi ko rek. Da ngay dem ma dem. Ñi ay ndaw lan. Li ma gëm lañ gëm. Waaw, fonk seeni waajur lañ gëm, liggéey wàcc. Lu ñu am bokk ak seeni waajur. Te man foofu laa nekk. Moo tax leneen nag ñoo koy def moom ñoom la rek, mooy li ma wax léegi. Yoon wi nag moom mënut a ñàkk ñoo xam ne tey ñii dañuy def nii, ñii def nii, waaye nag xam nañ li fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi muy dëggal, jubal, leeral.
Ndeysaan.
Waaw, képp ku si nekk nag lépp loo bëgg da nga ko am. Ak Cheikh.
Ndeysaan. Waaw, ba tey dañuy ñëw foofu rek di ñëwaat si sëñ Adama Fall digganteem ak ñi nga xam ne ñooy dëkkandoowam. Nga xam ni dëkkandoo moom lu jar a bàyyi xel la, lu jar a tamit sóoraale la, ndax di nga nekk fii di bàq xëy ni ñu bëri am nañu, dina am sax ñoo naan yaa ngi leen di tànkal, dina am ñoo xam ne tamit dina leen neex. Lan ngay wax sa diggante ak sa dëkkandoo ak nan nga mel ak ñoom?
Waaw, loolu dañ ci sant Yàlla. Ndax koñ bi.
Ndeysaan.
Ah, man de bàyyi ma fi xel koo xam ne tey dañuy def dara mu ne da way tàngal. Wax dëgg Yàlla. Te dañuy ñoo xam ne fu ma neex tëdd, fu ma neex fanaan, fu ma neex lekkee.
Ndeysaan.
Surtout ma yaa Aram Dieng moom dama amul fayam. Barke Cheikh Khadim.
Ndeysaan.
Ngir sunu bis beeg sunu cant gi. Lay fanaan nag yendu fi. Bu ñu xëyaatee fi lay yenduwaat. Maa ngi ñaan nag si kàttanu Sëñ Tuubaa. Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Loolu daal lañu am lu ñu wax.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Adama Fall. Kon duñu def lu dul bàyyi rek nga dikkaak ñun fa nga xam ne fa nga nekkoon ñun. Fi nga nekkoon baax na lool te wax dëgg Yàlla nooyoon na lool. Dañuy bàyyi rek nga yëkkatiwaat turu Yàlla bi, bu ko defee xoolu soppe yi bégaat ñi nga xam ne ñu ngi lay bàyyi xel. Bisimilah.
Cheikh Abdou Karim borom makaarimal axlaa ya demal Cheikh Adama seen guru Yàlla la borom makaarimal axlaa Adama seen guru Yàlla la. Cheikh Abdou Karim borom makaarimal axlaa ya demal Cheikh Adama seen guru Yàlla la. Cheikh Abdou Karim borom makaarimal axlaa Adama seen góor Yàlla la. Ak laaya Cheikh Abdou Karim borom makaarimal yat Yàlla Seex Adama seen góor Yàlla la. Ak laaya jàpp góoru sol koy la.
Macha Allah, macha Allah, Serigne Adama Fall Zikrullah. Ah, lii moom neex na lool, doy na waar de. Macha Allah, sëñ Adama Fall, ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddoo sa fan te wéral say cër te yokku la ba nga yokk barke borom Touba, ndax lii ku ko xool xam ne wax dëgg Yàlla yéene nga ko defee. Macha Allah, sëñ Adama Fall Zikrullah. Ba tey dañuy ñëw rek si sëñ Adama Fall, ñu bëggoon a xam sëñ Adama Fall air bi nga xam ni yaa ngi ko génne Cheikh Adama Sène. Bon doo ñëwal sa diggante ak Cheikh Adama Sène ba lii am, lan nga ñuy wax sa diggante ak ki nga xam mooy Cheikh Adama Sène?
Waaw, loolu moom Sëñ Fall lu yaatu la ngir àdduna moom. Saa su nekk booy dox rek ñaan nga Yàlla avancé. Moom muy kenn si ñun, moom Cheikh Adama di jàmbaaru Sëñ Tuubaa, di liggéeytu yël Sëñ Fallu ak Sëñ Abdul Karim Mbàkke. Yàlla boole ko Cheikh Abdul Karim. Mu ci def lu bari.
Ndeysaan.
Mbàkke Cheikh Khadim di ci jëf loo xam ne tamit.
Ndeysaan.
Maanaam bari na ñu yor fii wala ñu mën as tuuti mënuñu ko.
Ndeysaan.
Moom nag li ma boole moom lenn rek la. Dañ koo jàpp ngir Sëñ Tuubaa.
Cey. Ndeysaan.
Ndax am naa fulla joo xam ne képp ku ma si jàpp dama lay jàpp ngir Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Bu ma gisee si yow Sëñ Tuubaa, ànd ak yow, su ma gisee si yow Sëñ Tuubaa, daal di xool leneen.
Cey.
Moom nag Yàlla def moo ñu bëggal boppam. Toog nañ ay jotaay jotaay. Barke Seexul Xaddim, ay nit toog mooy leen Adama mi ku ma ko yàqal tamit mënu ma koo remplacer.
Cey. Góor.
Waaw, loolu toog naa si ay nit ñu bari.
Ndeysaan.
Mu toog woote këram wax ma loolu. Nit ñi toog.
Cey.
Mu ne ma nag lu la fi waaye def tamit, na nga ko muñ ngir man ndax maa la bëggal sama bopp. Waaye nag Yàlla def na benn bu mu ñu bëgg rek bëgg nañ ko fukk. Barke Sëñ Tuubaa. Ñi ngi ñaan si kàttanu Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ma koy lancer appel bi ngir dañu ay ndaw di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bari ay jumtukaay yoo xam ne dañ ko bëgg loolu.
Cey.
Maa ngi ko ci jiital si loolu moom. Mu dimbali ñu ci ngir Sëñ Tuubaa. Ndax nit ku nekk nag sa nit rek nga mën a tàllal loxo wala moom nga mën a ñaan ci Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaan Sëñ Tuubaa daal. Mu daal di ñuy jàppale si lii nga xam ne moom lañ bëgg.
Ndeysaan.
Ngir war na def beneen son boo xam ne sax ngir moom la.
Ndeysaan.
Boo xam ne ñu ngi koy waajal. Ñu ngi waajal beneen son boo xam ne tamit ñu ngi si war a way borom Kayre Mbay.
Ndeysaan.
Muy Sëñ Xaadim, moom Yàlla boole noog moom.
Ndeysaan.
Ñu ngi si def nañ son bu yàggu tamit. Woy Sëñ am difaal naaru maam làmp.
Ndeysaan.
Yàlla boole noog moom.
Macha Allah.
Moom bari na bu nuy lim duñ fi jógee sëriñ soo xam ne Yàlla boole nag ñoom.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaye Cheikh bi moom day kenn ci ñun.
Ndeysaan.
Moo tax daal bëgg nañ jumtukaay yoo xam ne daal yu mucc ayib loo xam ne buñ mënee jug dem danañ mën a dem ñëw.
Jërëjëf.
Yu ci mel ni ay ndaamar ak yu mel noonu daal.
Ndeysaan.
Bëgg nañ ko baax a baax. Barke Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, dégg ngeen ki nga xam ne mooy Sëñ Adama Fall Zikrullah, kàddu yu am solo yoo nga xam ne yëkkati na ko fi, kon lu def lu bàyyi ko rek mu tàggatoo ko soppee ak mbokk téléspectateurs yi nga xam ne doon bàyyi xel. Bisimilah, si Yàlla Fall.
Waaw, ñu ngi sant mbokk taalibe yëpp tey baalu ñëpp àq, tey baalu ñëpp àq. Ndax soo ba léegi ñu ngi leen di fàtte daanaka xiir yi mooy loolu. Di ziare seen Mbàkke bi nga xam ne moo jiite liggéeyu xiir yi, muy kenn suñu di suñu rak di suñu lépp. Maa ngi ñaan fépp fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal doole Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Di ziar seen Sidi Thiam, sama rak, sama xarit. Noonu lañuy ziare seen aale sëñ Dame Sarr mi nga xam ne moom sama xaritu démb la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal koy tawfeex. Maa ngi moom ñoo bokk groupe démb leen maa ngi moom. Barke Sëñ Tuubaa. Noonu la ñuy ziare sëñ Maam Cheikh sama rak, sëñ di ziar soxna Alsaan Mbay sama rak, ziar tamit soxna Ndey Seen mi nga xam ne sama lépp la. Barke Sëñ Tuubaa. Ziar soxna Ndey Balaam baax a baax, moom sama doom la, sama soxna la. Di ziar soxna Awa nga xam ne moom bëgg kër gi, noonu laa koy ziaree sama yaay Ndey Ñaa Mbay, di ko ziaree sama soxna soxna Maam Jaara, yal na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawfeex. Di ziar daaw baax a baax, barke Sëñ Tuubaa, ziar ñëpp daal, ku lim juum, barke Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Adama Fall si tàggatoo bu am solo boobu nga xam ne tàggatoo nga ko. Kon ñu nit ni leen dañuy jaaree tàggatoo mbokk téléspectateur yi doon bàyyi xel Site bi di Tabara TV, di leen ñaanal tawfeex ak ndam. Waaye nag di sant képp koo xam ne tamit yaa ngi ñuy bàyyi xel si Tabara TV, di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, bawuma kenn. Waaye maa ngi ziar Amath mi nga xam ne mu ngi woon si caméra bi ak ki nga xam ne mooy Mame Fallou, di ziar sama kilifa nga xam ne wax dëgg Yàlla moom it da day jàmbaar lool, Yàlla ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di bëggee képp koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel si Tabara TV bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax nag na ñëpp abonné si Tabara TV te xam ne seen naa jug nag ngir jàppale ñi nga xam ne ñooy tuddkatu Yàlla yi, bawuñu kenn, di ñaanal ñëpp jàmm, di yemale fii nag suñu kàddu. Waaye nag di sant suma yaay, suma papa nga xam ne tey jii lépp lu ma am ñooma, lépp lu ma mel noonu laa def, di ko ñaan sama sëriñ bu baax bi di sëñ Modou Moustapha Ndiaye moom sëñ Mbacke Soxna Lo. Duñ def rek ñu Adama Fall, ñu bàyyi la nga tëjuñu ak li nga xam mooy turu Yàlla. Bismillah.
Way naa la kañ la yaa di ko ñëw di xaar moo du na la defar.